Ñëw ñu ngi yaa ngi bëre koo xam ne Pikine dafa soxla ndam, muy Eumeu Sène. Te fi ñu toll nii mën nañu Pikine mooy le doyen bi. Mu combat ci combat bi mu bëre bi mu jógee léegi, mu bëre ceeg Moustapha Tine, ñu gis mu indil ba Moustapha Tine bagarre bu metti, indil ko bëre, mais Yàlla moo ne moo nanguwul. Yow it nga jóge ci victoire boo xam ni xaw na taxu suuf, ñu ngi la wax naan daan na ko wala daan ko, mais yow nga am sa gëm-gëm ni yaa ko daan te yaa daan. Léegi nag, est-ce que du combat bi du nekk combat boo xam ne day metti ci yow carrément? Ci benn côté mooy bëgg nga yéeg yokkaat beneen pas beneen tamit. Est-ce que yaa ngi sóor tamit Pikine boolewaat nañu te Eumeu Sène day ñëw te nee na bi baa da ci teg bakkanam teg jeexal leen? Yow na nga waajalee bés bi mentalement, pas ci côté bi nga doon waxee sànq?
C'est-à-dire que man du ma Tapha Tine, maa Tapha Tine du bind, du bëre, du xeex, bokkuñu dara. Tapha Tine dafa di, man diiguma. Man su may bëre Eumeu Sène gaw mën naa ñeme jël loxoom ne da koy yëkkati sa sama kanam, ndax bu ko defee ñu fari ko. Man loolu laa mos a gëm. Dama ne la képp ku may jàkkaarloo, li ngay njëkk a taxaw mooy yaay duti ci man, mais man du ma duti ci kenn. Pikine dañoo booloo ak boolewuñu, kooku seen problème la. Man Guédiawaye moo ma intéressé. Pikine ki ma fa ñor mooy sama mbokk bi Ama Baldé. Keneen ku ci des mooy loolu. Teg fa jeexal nag moom mooy teg fa bàyyi fa. Waaw, moom na teg jeexal ndax deseetul dara xëy na ci combat bi, mais man l'essentiel maa ngi sama liggéey, maa ngi samay mbokk, maa ngi samay saaf. Ci liggéey boobu laa gëm te dinaa ko réussir bu soobee Yàlla yonent bi.
Mu yokkaate te boo taxee xeexal moom mu duma la.
Lu mu Dëggoo ma ne lu mu bëgg maa ko gën a bëgg.
la ko daan. Mooy?
Ndam. Lu mu ko jaral ci man la ko rawee, parce que mbër la, bëre na fi. Malgré victoire am ak défaite am métti na, neex na. Malgré jël na roi des arènes, bëri naa ñi mu war a bëreel, man maa dese am ñu ma war a bëreel, du dëgg. Kon man mi nga xamante ni yootooguma roi bi, kon yaakaar naa kooku war maa gën a bëgg li muy def. Moom mu ne dafa daan sama mag, man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy man ak moom la. Man li ma gëm mooy kon ma dama war a rectifier loolu yëpp teg ko. Kon ma Eumeu Sène amul benn ngëm-ngëm bu ma war a ëppalee ci combat bi. Du benn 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 toq bu toll ni sax bën bënu puso du ma ko may.
Nuyu nañ la sarax bi, nuyu nañ la ñoom lay Lirou Diane, ñu ngi lay nuyu. Et ça dañu gis wala dañu def remarque ñaari combat yi nga xamante ni moo la gënoon war a mën gën a lancé, maanaam waroon nga mën a dépassé fii bu yàgg, mais dañu gis ñaari combat yi nga xamante ni dañ si teg joor, sa diggante ak Malick Niang ak sa diggante ak Boy Niang. Nga ñëwaat amaat combat bi nga xamante ni moo la war mën a yóbbuwaat fi nga xamante ni fa la sa ay morom tey toll, muy combat royal, sa diggante ak Eumeu Sène. Est-ce que psychologiquement, mentalement, Sa Thiès pare nga pour affronter Eumeu Sène si le 5?
Waaw, maa ngi lay rafetlu sa kàddu boobu di wax nag, gis nga làmb loo ci yàkkamte rek di nga ko gis. Waaw, xëy na ñaari defet laa ci am te Yàlla na fa yem, mais ñeneen ñi nga xamante ni tey raw nañ ma, mun nañ maa rawee ni bëri nañ ay mbëri mag, waaye duñ ma rawee victoire mukk. Foofu laa ko mën a teg. Beneen bi ci des nag, ndax gëm naa ko wala gëmuma ko, loolu moom incha Allah rabi dina leer la 5 ci kàttanu Yàlla.
Bon, Sa Thiès, si fu Serigne ñëwee fa laay rebondir, parce que mi ngi wax léegi-léegi si sa ñaari combat yi nga xam ne daanu nga si, da nga bëri ay mbër yoo xam ne dañoo mën a contre attaque. Malick Niang attaquant la, mais bi muy bëri yow dafa ñëwee contre attaque, nga attaqué mu contre attaque. Sa diggante ak Boy Niang mu contre attaque, te ku xam Eumeu Sène xam ne Eumeu Sène ndaanaan la boo xam ne ni képp ku ko song dafa mën a contre attaque, contre attaque boo xam ne ni côté bagarre il est extraordinaire côté boobu noonu. Est-ce que Sa Thiès mi ngi waaj bu baax a baax bërëb bi muy def ci Eumeu Sène? Ndaxte Eumeu Sène seen signature am na lu mu la junj, waaye tey sa biir wax tontu nga ko, mooy tey képp kuy ndaanaan ñemewul sama tampon, sama tampon daf koy déranger. Eumeu Sène ne lañ ko yàgg di yebee, buñ ko bàyyi na ñëwee noonu. Loolu noonu, est-ce que nekkul yéen ñaar da ngeen di dem yee ci biir? Est-ce que yow it yaa ngi bàyyi xel mbër bi nga xam ne dafa pare ci contre attaque?
Waaw, mooy li ñuy wax sànq rek, moom laa wax chaque fois. Man dama ne la képp ku ma jël nga def sa action, ci sa biir action laay jëndi jëliwaat continuer def sama action ba. Man loolu Yàlla man na la ko may. Fii xoolal ban mbër lañ fi jekku mu dem ba benn benn instant nga ne kii mun dina génnaat ci lii muy def, bëriwul. Man li ma rëcc ci li ma génn ba daan ci Eumeu Sène fekk ko ci. Kon man maa gën a war a nekk der kon ci côté boobu.
Mais contre attaque.
Dama ne la contre attaque qu'importe suñu defet yëpp jël ko. Man di nga ma yegg fenn damay bëri ba daanu, mais ñoom ñooñu noonu koo ci jekku benn position bi ni muy jekkalee lay xool. Déedéet, man du ma bëri di xool suuf, du ma bëri mbër di am lu may sóor ci yow. Li nga gën a bëgg ni moom nga mu ne Boo moytuwul loolu laa lay fekki wala ni man lii nii dama la koy dama lay jàngalaat sax lii li nga mën woon.
Kon stratégie bi doo ko changé.
Man naa ko changé, du ma ko changé moom dépendre na ci samay kilifa. Mais de toute façon combat bi fulla, fayda, ngor, jom, dignité, lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba am ci ndam.
Waaw, dernière question, ku ne xam ne ni Salif complicité ak magam bi nga xam ne ni moom mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nekk INSEP, ça fait des mois. Est-ce que Salif tey si préparation am mi ngi déggante ak Balla, Balla di ko teg si axe naan ko foo toll si préparation, di ci waxtaan ak moom? Rawatina aussi Balla am adversaire, seen complicité ba tey ñu gis Tapha Tine récemment mu génne ay images yoo xam ne nii ñëpp lamb jëpp, ça fait la toile, ñëpp a ngi koy waxtaane. Est-ce que tey bi nga gisee tey image yu Tapha Tine yéen it kër gi am préparation bi xawul déjoué, nga woo Balla wax ko foo toll ci préparation bi, ndax te waa ji fu mu toll nii macha Allah?
Waaw, d'accord, am na Moustapha mi ngi ci forme, waaye man ñun loolu moo ñu dàqal, ndax bëgg nañ bi ñu bëri moom di ko daan, ñu daan ko ci état bu baax, état boo xamante ne bu ñu paree duñ laam-laame kenn ci lenn. Waaw, l'essentiel Balla mi ngi ci rukkam. Li ñu gën a intéressé mooy vidéo bi seen mi ngi ci rukkam, mi ngi toog di liggéey, kenn xamalu ko dara. Xamal lu ñu soxla mooy bu Yàlla defee jàmm mu ñibbiseeg jàmm, continuer entraînement am. Bu ñu demee nag ba simeeku, ñu xool Tapha Tine, ñëpp ne liggéey na, mais ñu xool Balla Gaye xam ne kii gisuñ ci moom léegi benn sikk, état de forme plein, mu bëri ak Tapha Tine daan ko. Te loolu rek laay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Image yi génnee déggante ngeen bi?
Non, image fokk ñu, image fokk ñu sa waay yooyu nag. Image moom fokk ñu, image moom du dara. Du dara, jëmm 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 moo gën a moo ëpp rendement quoi.
Balla Gaye lu mu la wax sa waajtaay yow?
Combat bi man maa ko jël moom, man maa ko ne dama nga préparer sa combat. Man soxlaawu ma mu conseillé ma, soxlaawu ma la dëggee sa conseil ma. Man xam naa ni may tere Eumeu Sène. Waaw, man maa jël sama décision bopp.
Macha Allah.
Sa maa ngi lay nuyu di la ziar. Di ziar suma grand lion. Man ñaari question la am. Benn bi mooy gars yi ñëw nañ si mais laaluñu ko au fond. Tey est-ce que ça taxaw na pour samp jaaga? Parce que gis ñu ça chaque jour buy bëre rapidité ak macha Allah ak physique muy wane taf taf dinaa bàyyi ma dem taf taf, xam nga mu jeexal bëre. Mais est-ce que sañ nga taxaw samp jaaga ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène? Ndax gis nañ Eumeu Sène contre Lac de Guiers dafa jël coup, contre Balla dafa jël coup, contre Eumeu Sène dafa jël coup. Coup yooyu tey est-ce que taxaw nga pour samp jaaga wala ni man sama xeex fii la toll si diggante ak Eumeu avant may jox beneen question?
Li ma pare rek pour ndaan ak nu ma ko mën a daanee, su may nàcc bay senn naa ko daan, su may bañ a nàcc naa ko daan, su may samp jaaga naa ko daan, su ma sampul jaaga naa ko daan. Mais pare naa pour affronter ko, pare naa pour jël sama décision, sama engagement pour daan.
Ok, sama deuxième question, beneen bi aussi mooy dañu gis combat bi combat de choc la yow Eumeu Sène, mais gis nañu génnoo dem à l'extérieur, da nga delloo Sénégal toog fi préparé pour Eumeu Sène wala lan mooy problème?
Ah, man mosuma génn préparer sama combat extérieur. Bi sax xëy na dem naa pour un mois Maroc, ndaroon naa génn, mais après benn instant ñu ko bàyyi parce que dañoo xool ne après dafa xaw a jege trop.
Ok, mais balaa may tëj rek nga baal ma aussi si côté de mobilisation, comme Guédiawaye nga nekk, gis nañu mobilisation bi ñu bëri tey, ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee seen biir. Tey saa fu mu toll si mobilisation bi, ndax gars yi ñu ngi si ginnaaw bi ko jàppale pour combat de choc bi, ndax Guédiawaye ak Pikine chaque jour moom dër bi la.
Waaw, dër bi la, mais jàmm ko la ah, dër bi la, mais jàmm moo ko la, parce que bu weesoo sport bi ñuy def, muy football, muy bëre, bu ñu paree ñoo bokk ndey ak baay, fair play mooy dox suñu diggante. Mais l'essentiel daal maa ngi ñaanal mbëri Géejawaay yëpp yëpp nag ñi am combat Yàlla may leen ndam, parce que tamit ñun ñi am combat ci Géejawaay ñëpp ñooy bokk benn entraînement.
Mobilisation bi.
Mobilisation moom am na ñu ma ko bàyyil, am na ñoo xamante ni ñu ngi seen loxo, te ci kattanu Yàlla incha Allah tamit samay nit nga fay gën a gis bu soobee Yàlla.
Mais Sa Thiès, ñoo gisee jamono ji slogan bi Modou Lo indi ci làmb, saa takk galaaj, saa takk dara, Sa Thiès, est-ce que mën nañu xaar loolu ci combat bi tamit, ci côté mystique bi noonu, côté boobu ak Modou Lo ni ko xawee tuutal jamono ji ñu toll ci làmb?
Ah, dañ ko tuutal ndax li muy bañ a takk yooyu. Waaw, li muy bañ a takk kon nice, man moom dëgg Yàlla man it li may def nii tamit nice.
Non, dañu la ci combat bi ndax loolu yow de.
Non, dama ne Modou Lo li muy def nice, waaye man tamit li ma nar a andi di ko def nice. Waaw, man xaw ma li may nar a def de. Mën nañoo xëy sax na ma takkal.
Liir lan la?
Ñaata yoon nga laaj? Laaj nga laajaat, looy laajaat?
Combat bi nga koy préparé di xaw a wéet, ku mel ni Balla Gaye numéro 2 nekk voyagé, ku ci mel ni sa papa nem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaar ak yéen tamit nekku fi. Combat bi na nga koy waajee mentalement? Laaj naa la ko sànq mais comme woon ñu bëgg nga ñëwaat, parce que comme sa papa nekkoon, Balla Gaye moo fi nekkoon, doon la magal, doon la yokk dara ci làmb. Gis nañ liiru sa copain moom sa gayan la, mu ngi nekk sa wet, Lac de Guiers même chose. Mais combat bi est-ce que ci fin bi du xaw a métti?
Est-ce que du combat bi laa ëpp sa soutenir su ma juumul? Moom laa wax sànq léegi nii waa ji. Sama papa Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana. Sama combat bi passé la fekkewul su ma juumul. Beneen bi ci des mooy Fi ma fekk may liggéey nii ak Papi Xaadim boxeur, ñoom ñoo sama coach yoo xamante ni ñoom laay préparer sama combat. Man su may dem entraînement, lu ci Balla bi du ko yëg, ak Lamine Golo nga xamante ni moo gère école ba. Balla sama mag la, ñoo bokk métier, mais dafa am coach am, dama am sama coach. Ku ci am, ku ci ne boo amee sa combat, xam nga la nga am. Kii am combat mooy jël décision, waxtaan ak ay ñi mu war a waxtaan ak, comme samay kilifa yëpp. Ñu jël ñëpp toog, bu ñu waxtaanee ba tënk, kenn ku ci nekk wax la sa heure, sa programme, mu nga ñëw def ko dem ñibbi. Man ci sama préparation combat, sama loxo bi sa du xaar loxo bi astuma ak keneen ak keneen.
Présence am.
Non, war na Yàlla déranger wu ma, billahi wala.
Du problème quoi. Gars yi, waaw, léegi kon mën nañu ñaanalante. Ah mais Sall, balaa ñuy ñaanalante rek, naa la laaj leen man lu gàtt la. Mooy waaw, amul solo mu doon tax mooy li nga xam ne nii fa maanaam fi baal fi ëmma jaar ak say mag maanaam.